Waa te mën a tooñ. Yow tee ngaa bale nag sa kanam gu gàtt gi rek ngay taxaw sama direct bi di xool. Naari bëgg ngeen sama direct bi. Yaa ngi dégg link bi gën a fort ci àddina mooy dafa mën a tooñ. Sama préféré ku ma xullool doo am jàmm, dama lay gaaruwaale 5 minutes di la wax say ayib, di la tooñ, di la kokkali. Mais nag su ma demee ba un fond gis ni neexu la, neexu la, sa xol neexul te yaa ngi may jàppal ay ranking, je dellu ginnaaw. Non, du ma bëgg. Man noonu laa mel. Man su ma xulloo weeg yow da ngay am buzz, parce que damay bëgg di la tooñ, di la kokkali, te li may wax du nekk ci yow.
It's finished. Huh?
Finish. Xanaa da ngaa bëgg ma may la wecc, jox ma ma may ko.
This also?
Tëmal lii serviette, serviette, changé ma serviette ba pare. Jox ma serviette bu weex, man dama bëgg serviette bu weex. Seen serviette yi xall na bii paa, abal ma. Give me serviette weex.
This serviette.
This white?
Yeah.
White. Sama yaay daa xàmme sax am maa la may lii.
God bless you.
Ok, léegi damaa bëgg rek nga may defaral serviette yu weex ak ay dàll. Ne ko mu indi ma dàll.
He said you bring shoes.
Ak dàll bi.
Shoes, shoes.
Choose, choose.
White towel.
Yaa ngi dégg, loolu Yàlla def na ko ba pare, kenn mënu ci dara. Maam Ndiaye Savon ngay bañ a dégg, par la force da nga koy dégg ci réew mi. Li Yàlla def kenn mënu ci dara. Am na xale yoo xam ne moom mënuñu supporter Maam Ndiaye. Xam nga tax mënuñu ko supporter? Buzz bi Maam Ndiaye toog te bougéwul paasu, loolu Yàllaa koy def. Li Yàlla def kenn mënu ci dara. Man mi damay toog ba ci yàgg naan man lan moo xew ci réew mi, man li tax Yàlla def ma ci xolu jaam yi, loolu duma ko xam, parce que Dubaay ngay nekk di dox, nit ñi di la dogaale. Waaw, gis nga soo leen, thank you very much. Tous bu xaayee day ñor. Yaa ngi dégg, man li man mel nii Yàlla la. Ngay jooy Yàlla la, ngay reetaan Yàlla la, nga bëgg Yàlla la, nga bañ Yàlla la. Réew mi nag xam nga fi mu ne lan moo fi am? Souhaité. Waaw kay, na sedd. Seddalal ma ko, dafa tàng néeg bi, ne ko dafa tàng.
Too much hot.
Dafa tàng, yokk ba mu yokk.
Open window.
Waa, open, give me open. Yaa ngi dégg, Maam Ndiaye Savon ni mu mel Yàlla la. Réew mi nag xam nga léegi lan moo fi am? Ku ree da ngay ree, ku xaqataay nga xaqataay. Maam Ndiaye sama xarit la, nga ne waaw waaw sama xarit la, diw sama xarit la, keng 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 sama xarit la. Xale yi dañoo foo li ñuy diwoo xeeñoo wuñ ko. Tey bu ñu sañoon doo am dara ci réew mi, tey bu ñu sañoon doo nekk ci réew mi, tey bu ñu sañoon xolal kenn du la dégg ci réew mi, tey bu ñu sañoon Maam Ndiaye gën a fay Ismaïla Yacine. Waaye nag Maam Ndiaye defalul Yàlla li tax Yàlla teg ko ci réew mi. Tey bis bu ko soobee rek da ko fi dindi, te bu ma fi dindee ku mu fi teg ma ñëw fekk la ba fi nga toog def laay wàdd li mu defoon Macky Sall, jox ko loxo ne ko c'est le roi. Macky Sall ci kan la soqe ko? Du laay wàdd, laay wàdd day doomam, laay wàdd mooy baayam. Tubaarkàlla macha Allah. Bi ñu demee première kii Macky Sall, ñu dem moog laay wàdd deuxième tour, ñu dem deuxième tour, 6 heures pile laay wàdd woo ko téléphone, laay wàdd woo ko téléphone ne ko c'est le meilleur, c'est le meilleur gagne. Man it bu ma fi Yàlla jëlee noonu dama naan ko c'est le meilleur gagne. Waaye nag tubaarkàlla comme man la fi Yàlla teg, ah da ngeen di mujjee nangu rek, ngeen waxtaan ci seen biir, ngeen raayante rek te toog waxtaan seen biir, te xam ne àdduna nag dara yàggul, te nag teel a nangu day wàññi ay dóor boo bañee dóor yi metti. Fii Yàlla la fi Maam Ndiaye teg. Waaye da ngay gis xale buy direct sax kanam gi di sens, muy wax ay bal te li muy wax du dëgg ci moom. Tubaarkàlla nag jamono ji ñu toll, ku ree damay ree, sëti fleur ma sëti fleur. Xale yi dañuy geer ci suuf, da ngay geer ci suuf parce que sinon dañ lay sikk. Maam Ndiaye dafa bëri histoire. Maam Ndiaye ku ne lay xulo, man maa raw taat buy tàkk. Calaana gën a gaaw a jooy, salaan moo gën a gaaw a jooy, waaye boo ko la laalu du jooy. Man maa raw taat buy tàkk, kenn mënu maa solo tubay. Waaye tubaarkàlla nag dignité laa toggee ci réew mi, tubaarkàlla nag fulla laa toggee ci réew mi. Añi jiw ma, ñaani jiw ma, xooñ dawuma kër kenn. Li ma yor maa ko moom, du banque, du kenn ku ma leb. Tubaarkàlla macha Allah, man du banque, du kenn ku ma leb. Li ma yor maa ko togg ba mu ñor, liggéey ko, tëdduj ko ci territoire yi. Bi may tëdd ci territoire yi nit respecté wu ma woon. Bi may tëdd ci territoire yi dof lañ ma jàppee woon. Bi may tëdd ci territoire yi nawloo wuñ ma woon. Waaye nag yii temps samay temps la, da ngeen di nangu. Teel a nangu day wàññi ay duma, soo bañee duma ya metti. Maam Ndiaye li Yàlla def ci moom loolu Yàlla la. Bis bu soobee Yàlla sunu borom da koy dindi. Yéen su ngeen xoolee sax ngeen xam ni man samay mbir Yàlla la. Da ngay gis ku toog ci plateau, émission amatul fenn, Maam Ndiaye rek ngay dégg. Bu ñu demee ba ñuy waaraate di tudd sama tur wala ñu dema gaaruwaale, ngeen xam ne Yàllaa mën. Kon nag ngeen mën a nangu. Émission daa amati ci réew mi, ku toog danaan Maam Ndiaye.
Kazu Rajab bi mu passé, émission bu waay tëgg Maam Ndiaye ngay wax. Bu dee ñiy waaraate ñu may gaaruwaal te duñu laal sama tur. Kon ngeen xam ne Yàlla la. Gis nga, Yàlla mooy fekk fo amul dara mu sotti fa dara. Gis nga, Yàlla du jël yëfi dem ba dem jox ko tafaa. Yàlla rekk mën. Yàlla li mu namm ci Maam Ndiaye Savon, bis bu ko soobee day deñ. Man ni ma mel sax jaaxal na sama ndey ji tëdd. Man ni ma mel daa jaaxal sama yaay. Démb maa ngi leen koy nettali, gëmoo leen. Maag sama yaay ñoo toog, am ko ma fekk wimpi ba jox ma loxo ak ramatulaay, ne ma: "Maam Ndiaye, yaa meilleur." Mu ne ma: "Jàllaabe yàgg na fii, kenn xoolu ko, nga ñëw teg ci loxo rek." Mu ne ma: "Waa Amérique gépp jàllaabe Maam Ndiaye la ñuy wax, lool laa la gën, lool laalul, yaa mën, yaa meilleur." Sama yaay ngi nii toog, duma fen ci kanamam. Kon man damay sant Yàlla parce que sama barke nit ñaa ngi ciy liggéey. Ma laal jàllaabe, waa Amérique dem ba bëgg ko, ñooñu paas ñëw fii di wër si jàllaabe yi, à cause de Mame Ndiaye lañ ko gisee. Waa kon sant Yàlla day nuroo fecc. Gis nga nag, réew mi bu kenn sonal kenn, réew mi bu kenn sonal kenn, ku nekk ak ki nga bëgg. Man su ma gisee ku ma bañ, je suis fière à toi, parce que damay xam ne waroo maa bëgg. Ñi ma war a bëgg dañ may bëgg, kenn mënu ci dara. Ñi ma war a bañ dañ may bañ, kenn mënu ci dara. Damay direct, ñu jàpp sama live bi di ko critiquer, di ko moo tax ma naan leen ñeeni tàppate, jàpp sama live bi di ko signaler, di ko signaler, di ko signaler. Waa TikTok dañ maa envoyé ba jéppi ma sama kanam, moddu kanam gi rek mënatuñ ko supporter, parce que dañ naan kii day violé chaque jour. Lan laa violé? Ay wax ju bari de laa fi def ak jaay jaamu Yàlla, wax lu baax, def lu baax. Ngeen ne réew mi du fi am. Lu tax ba du fi am? Ba pare maa dàq fen Sénégal. Damay toog rek di créer ay histoire. Li may wax nii sax xaw ma la laay créer nii. Damay toog rek di créer, maa ngi créer nii rek. Ba xoolal, bu leen kolaas kenn nag. Billaay wallaay wal kitaab bi, duma leen ko baal nag ba koroog yombal xiyam. Bu leen kolaas kenn, dimbali leen ma, bu leen kolaas kenn nan ko Maam Ndiaye yow lay waxal. Billaay wallaay wal kitaab bi, waxuma kenn. Jamono jii ñu toll, sama kuddu jàmm la ràcc, kaf foo ambiance. Ku ko mënul nga tàllal. Xulloowuma, xeexuma, rayantiwuma. Yaa ngi dégg comme sama doom ji li may wax rek foofu, ne ma: "Yow wéeroo, dangaa dof." Mu ne ma: "Kan mooy nekk ci kanam di xëccoo ci ginnaaw?" Mu ne ma: "Yow." Mu ne ma yaa nga ca kanam. Mu ne ma: "Munoo Muusa mucc ba nit ñi duñu wax ci yow. Ngay jooy ñuy wax ci yow, ngay reetaan ñuy wax ci yow, faw nit ñi wax ci yow." Mu ne ma mu ne ma ka ca kanam la ñuy corné, oto ba ca kanam la ñuy corné, te yaa ne ci kanam. Ah, bu dee nag kooku nga xam ne wérul moo dem ba di ma conseillé lool, man maa war a toog xoolaat sama bopp. Tubaarkàlla maasàllaa, ay waxi kaset naxati bay kuy mer mereel sa yaay. Gis nga, le cœur brisé maa ko waxoon. Gis nga, xol yi nañ ko jéem a tàppe. Gis nga, fii mooy doomu aadama, fii bu dañee ci nit dara desu ci. Waaye man réew mii laa gis nit koo xam dangay jàkkaarloo moom, mu lay sëte fleur di xaqataay, te en fond li muy reetaan nekkul ci xolam. Pour lan soxor? Pour lan iñaan? Pour lan bon? Man moo tax fii Dubaay, sénégalais bu ma fi taseel, Maam Ndiaye, mu ne la ça va, ci loo ne, du ma la fréquenté, du ma dugg ci yow, du ma ñëw sa kër, sama yoon nekkul ci yow, sama bopp ma fi indi, jënd samay bagage ñibbisi. Booy wër dëkk fréquentation ba egsi fii, fii la dëkk fréquentation, ku la gis day bëgg a fréquenté ak yow. Waaye damay nuyoo ka fooreta, fréquenté wu ma kenn. Li ma fi indi mooy comme tuuma dafa gaaw ci àddina, te man nag tubaarkàlla masàllaa, bëgg naa sama Alaaji Fàllu mi fu mu jaar ñu ne ko sa yaay mën ci réew mi, sa yaay gën ci réew mi, moo dàq liggéey ci réew mi. Waaye lenn rek mooy défaut, mooy bëri histoire. Ba tey ndam la. Sama doom yi bëgg naa fu nu romb ñu waxal leen lu baax. Waaye pour toog fréquenté ak tuuma, déedéet, j'ai pas de temps. Man awma sax temps. Man fukki samay bëgg a rey. Man damaa liggéey ba chronique. Man liggéey guddi, liggéey bëccëg, liggéey suba, liggéey ngoon. Xale yi ci réew mi lu ñuy diwoo xeeñoo wuñ ko. Xale yi ku ne la ñuy dégganteel, ku ne la ñuy waxtaanal. Koo ca waxal mu dem wax ak keneen, koo ca waxal mu dem wax ak keneen. Léegi nag man focus. Ku ñëw nga xaqataay ma xaqataay, nga tàpp ma ma tàpp la, nga ambiance ma ambiance. Waaye benn xale duma xamal man. Man ñi may fréquenté yëpp wax leen ñi may fréquenté. Waaw, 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 yow sama Gambie bi namm naa ko de. Temps yaa ngi dëbb réew mi na yaa ngi sañse rek. Mooy sama Gambie bi mën a sañse bi ku góor ki.
Danzo.
Ah, Danzo.
Ay waay, Danzo ngi nii. Waay Danzo, sama Gambia people bi, namm naa la. Sama xarit bi, yaa mën a solu, yaa baax. Américain fee la fee mii kii la fa nu ñu koy waxee, défilé monde lay def. Défilé monde da lay def, waaye lu ne lañ koy jiiñ sama waa ji Danzo mi, Danzo mi, Danzo mi, borom Gambia. Défilé de monde lay def, waaye lu ne lañ koy wax, lu ne. Waaye moom défilé koy may xaalis, lu ko saf lay sol, faalewul kenn, lu ko neex lay def ci réew mi, faalewul kenn. Gis ngeen ko, oto lay dawal, teral na ndeyam, teral baayam. Gambia people bëgg nañ ko. Buy dem, buy wàcc avion bi, ay tama lañ koy tëggal. Moom rek laa mës a gis ngay wàcc avion ñu lay tëggal ay tama. Danzo sama waa ji, foo jaar yoon la. Ah, Alaaji Zal Mbay, Zal Mbay a ngi noonu. Zal Mbay, réew mi ay sa bone, sama waa ji, kenn du yow. Ay sa bone mu waali bu Keeba Sekk. Réew mi ku reeree leen, ku kaf-kaf leen, ku xaqataay xaqataay leen, ku leen tàpp ngeen tàpp ko, waaye bu leen benn xale xamal dara. Man mii maa ko wax, man Maam Ndiaye sama gën di ma xamal. Man sama vie moom moo raw kaso. Man comme ay xarit yu sérieux nii nga ñëw toog: "Maam Ndiaye, dama bëggoon ñu waxtaan. Ah Maam Ndiaye, sa vie, sa yaay. Ah Maam Ndiaye, nañu waxtaan. Maam Ndiaye, sa sëy bi. Maam Ndiaye, dama bëggoon nga expliquer ma." Man awma lool. Man dangay wax ma ne la ayee, nga ne maa, ma ne la arrêté sama biir privé, dugaluma ci xarit. Man sama biir privé moo raw kaso. Man Maam Ndiaye Savon, man xarit duma xamal dara, duma waxtaan ak sama xarit, duma wecco xarit xalaat. Boo ñàkkee fayda ba wax ma sa wax, bu ma toogee duulal la. Man fenkat la. Man boo ñàkkee fayda ba ñëw wax ma sa vie, ma toogee ci sama internet bi dama lay fenal. Ma kenn wax vie wam, l'essentiel man sama vie prison la, kenn du ma xamal. Man looy man ndax sama xam man internet laay waxe, te internet lu fi waaye di wax na nga ko xam. Sama xarit bu mos a toog rek ne Maam Ndiaye Savon di expliqué na ma sëyam, vie wu sëyam, vie wu këram, vie wam ak li muy dund ak li koy naqari, amul. Moo tax soo toogee ci man di yebbee ko ay ree, damay jàpp, dama lay xool naan la ay yow waroo woon wax loolu, ndeysaan, ay yow nga yebbee ko ba doyal. Wala nga woo ma téléphone naan li ma am sunu kër yii ma am, man am naa lii, man am naa laa, man daw ma dara. Ma ne la ndeysaan, waaye man doo ma yóbbul. Man maa gën a musa. Man sama maama ma yar, man sama bàjjen bi ma yar, yaayam laa daan fanaanoon, mooy mère Koura Saw. Man moom moo ma yar, moo ma daan wax ay kàddu, moo ma daan wax: "Maam Ndiaye." Ma ne ko ah, mu ne sama xaj sax sama xaj la. Xam nga loolu lan lay signifier? Mooy de man sama nit sama nit la, damaa bëgg sama nit ba xaj bu newee ci man moo may gënal keneen. Sama maam moo ma daan wax loolu, nan ma àdduna. Ma ne ko ah, mu ne ma lu jot lu xaw ma lu jot. Ndax ma daan wax ay dëgg daal, di ma wax ay bal, di ma wax ay bal. Moo tax ku ma xulool ci internet bi rek, loo wax danga kaa sos, waaye doone sëyam ca këram de lii la ko def, dóor na ko ba mu tëdd, yaayam lii la ko def, def na ko lii, baayam Maam Njaay nga xam ni papa man bañ na ko ba la may jox sam papa weer bu dee man la engagé, xanaa ak dof bi koy dugal fuu. Li may jox sama yaay man la engagé, la may fay sunu kër man la engagé, la may tabax man la engagé, waaye kenn duma xamal man. Man amul nit kuy xaritoo ak bëgg xarit ba xamal ma dara. Amul xarit bu ma xamal.
Ana yaay?
Boo ñëwee dinañ fréquenté ci loo ne. Nam naa la de.
Yaay, yow.
Nii nga def?
Ça va?
Yaa ngi jongo ma.
Yaa ma dina jongo ma.
Waa, nii nga def sa tubéy?
Lii ma damay pantalon de.
Waaw.
Fatou, kay nuyoo.
Sa doom bi.
Rama.
Sunu Gàmbi.
Foo jaar taata gin ginda.
Kii daa neex Gambie bi. Nee na foo nekk ta ci kanam rek lu ñu jógee marché ba. Bu ñu jógee marché ba rek.
Waaw. Ban heure?
Ci kanam, parce que man maa ngi nii sangu pour dugg ci marché bi.
Kon xanaa boori 12, 11. Waaw, ñoom duñ teel a tëj. Waaw, yoo xam nga ñoom ban time lañ tëj. Ah.
Kii fii la dëkk.
Ba fajar.
Tey ñu fajal. Kon mama, mama, yow sa sañse lan la? Sa sañse lan la?
Dégg nga.
Non, sañse la.
Tubaarkàlla, macha Allah rek, ay wax du am ci réew mi. Comme ni ma leen koy waxee chaque jour rek. Gis nga réew mi, boo fi bëggee mucc, boo bëggee mucc ci réew mi, xam nga nan nga koy nan ngay nekkee. Wax leen.
Yaa ngi laaj.
Non, non, garaawul, wax ji du si dara. Sama Gambien yu baax yi, borom kii États-Unis. Yaa ngi dégg. Barke Seydina Muhammad. Loolu rek laa leen di wax.
Kay ñu def maayo waat. Ñëpp a ngi wax démb suñu affaire TikTok bi, ñëpp a ma ko seen. Kay defaat beneen, ñëpp a ma ko seen. Gambie ñëpp a ma kay defaat beneen maa. Jox ma boos tuuti, ma am boos.
Waaw.
Kañ def yow ak maa, kañ taxaw ñu def benn. Kañ jëm ñëpp.
Waa Belgique. Waa Belgique. Aji.
Ajis Beauty Boutique. Ajis.
Aji Beauty Bikit.
Ajis.
Ajis Beauty Bikit.
Ajis Beauty.
Man nag moo yooyu mënuma ko de, wax fa dëgg Yàlla, seen moo yooyu mënuma ko. Après dinaa ko bind rek ñu jàllale ko waa Belgique. Diw bi mi ngi ñëw foofu, aji dina ko indi, ñu ngi après dinañu wax man ak moom. Luñ ci mën a wax rek, buñ ko jaayee pare dinañ ko vidéo, dëkk bi daal di yëngu, mag ña xeex, xale yi ñaan yi xooñ. Yaa ngi dégg? Léegi Incha Allah, aji bàyyi ba ñu paree rek, incha Allah bu ñu taxawee ci loolu rek, après dinaa ko publicité, dégg nga?
Ajis Beauty Boutique.
Yaa ngi dégg? Comme li ma leen di wax chaque jour rek, man nit duma xamal dara ci àdduna, duma waxtaan ak nit ci sama vie. Man sama vie moo raw privé. Man duma wax, man depuis xale laa mel noonu. Gisoo sama benn mag njallu danaan Maam Ndiaye xanaa nga bett ko. Man sama mag, du sama mag sax, sama bàjjan la, parce que sama raqu bàjjan la. Mais maa tàmm di wax loolu rek, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax, yaay Maam Jaara. Moom danaan xanaa nga bett Maam Ndiaye. Sunu waa kër ñoom ñooy wax la, nee na xanaa nga bett ko, waaye loo ko bettul doo ko dégg ci moom, mbaa nga yëg ko. Man sunu waa kër noonu lañ may jëwee, nee Maam Ndiaye xanaa nga bett ko, xanaa nga bett ko. Suñ ma waxalee dara dañ naan nga bett ko, waaye boo ko bettul doo ko xamal. Loolu moom Yàlla da ko def ci man, loolu Yàlla da koo def ci man. Ku mën a fréquenter ak man doo xam sama vie, ku mën a fréquenter ak man du ma la expliquer sama vie, ku mën a fréquenter ak man munoo wax a wax ba cukk ma ba xam ci sama vie dara. Moo tax bi ñuy taxaw naan dafa tas ak tasul ak amul sama benn xarit bu la ci mën a expliquer benn mot. Amul sama benn xarit bu la mën a expliquer benn mot ci sëyu Maam Ndiaye Savon. Jëkkëram lii la ko def, wala jëkkëram lii la ko wax, wala jëkkëram da koo def lii, wala jëkkëram lii la dund ak moom. Kenn mënu la koo wax, parce que dama dul wax, man dama dul jël sama vie di ko exposer. Moo tax internet bi gis naa ko génn naa Maam Ndiaye dafa war a létt nit ñi mbala mu firi. Lu ma leen di létt mbaa ma leen di firi, bi may sëy dama leen a woo, bi may jël sama warugal dama leen a woo. Sama sëy c'est privé. Man gis ngeen maa gën a dof Sénégal, maa gën a réew, lu ma neex lay wax, mais sama vie man dama ko dul exposé ci internet bi. Lu dul am naa lii am naa, mais man sama vie dama ko exposé. Ma chérie, sama doom yi damaa bëgg fu ñu dem siggi, ñu xool leen ca kaw. Du ñu toog na leen seen yaay lii la waxaloon seen baay ci internet, wala seen baay lii la waxal si, ndax man xam naa góor gi may sëyal. Àdduna du yàgg ci internet ba mu taxaw waxal ma dara, ndax jigéen ji mu gën a respecté ci àddina mi ngi nii toog. Ndax tubaarkàlla dama ko sëyal te gisul ci man daraay ñàkk fayda, musul dund ak man daraay ñàkk fayda, musul gis ci man daraay ñàkk fayda. Moo tax nit ñi bu ñu toogee di yàq, ñi bëgg a xam-xam, gis nga Sénégal moo nekk dëkk boo xam bu ñu bëggee xam dañuy créer di la sosal di wax. Yow bu fekkee doo nit dëgg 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 dëgg, dañ lay sës ba ci miir wus bi da ngay génn wax. Waaye man ba àddunay tukki du ma mës a génn di exposé man Mame Ndiaye Savon sama sëy ci digg internet bi. Pour lan? Bi may sëy dama leen a woo, bi may jox warugal dañ may woo, ba may sëy dama leen a woo ba toog sama sëy di ko exposé. Mais dem leen ngeen foowi, I don't care. Man awma temps bu may toog di jël sama vie di ko partager ak internet. Xam nga lan laa mën a partager leen? Ambiance, kaf, foo, reetaan, tooñ ak histoire mooy sama forte. Bu ma ko bàyyee kenn dootuma dégg. Léeg-léeg nit ñi dañ lay ko dañ lay woo, dangaa war a bàyyi histoire, dangaa war a bàyyi xool. Dama tese ne yow mënoo bàyyi histoire. Ma ne ko lan moo tax nga xam ma? Mu ne ma histoire. Ma ne ko lan moo tax nga may seetaan? Du histoire naa. Ma ne ko kon yow yaay bàyyi wax, ndax kuy noppoo la, kuy woddoo làmmiñ bu noppee rafle, loolu nit mënu ci dara. Man dofuma gën a jàpp ma lu ma wax ci àdduna rek, xam leen ni man la saf, man la neex. Li ma bëggul kenn xamal ma ko, kenn duma ko xamal. Li ma bëgg ñu xamal ma ko rek lañ may xamal, mais lu ma bëggul kenn xamal ma ko, kenn duma ko xamal.
Man Mame Ndiaye Savon, man mi toog, su ma déggee ñu naan dafa dof, dafa ëppal, ah, amul classe, ay ree damay jàpp. Man lu ma leen ne am naa ko rek, am na lu des. Man duma taxaw ne am naa dara te awma ko. Duma taxaw ne lii laa am te awma ko. Bi ma taxawee ne ñeenti oto laa, boo ñëwee sama place da ngay fekk ñeenti oto yëpp gaare, te bu ci ne dañ cee bind taalibi Alaaji Fàllu Mbàkke, def ci photo Sëriñ Fàllu. Benn oto rek lañ deful photo Sëriñ Fàllu Mbàkke, muy sama oto bu rose bi may génnee. Mais yëpp photo ba mu ñor, ba Yàlla may ma ci li ma mën a taxaw kàttanoo ko. Dina wut moo ci gën a metti. Waaye am dafa yomb. Liggéey salon Kora laa nekkoon. À face parce que déjà booy liggéey nekk xale di daw ak ñëw, dañ naan amoo kilifa, parce que xale bu am kilifa day toog ñu defal ko. Man kan moo may defal? Man ma judd ci pauvre, gis sama yaay sonn, gis sama.